Mbokki Sénégal, le 27 août ca Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, Ama bu Yaraax ak Gorofil Sëy Jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak Joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek a nar a téye ji làmb ëllëg.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax fi ñu leen nuyoo woon sànq. Mu mel ni Modou Baye Fall yaram mi dafa tàng moom. Combat bi bokkul ci yi nga xamante ne waxoon nañ ko sànq que ni bëgg na ko, waaye Yàlla dogal na combat bi taxaw na léegi léegi, war a dox ci diggante Yankaaw Junior ak ki nga xamante ni moom mooy nu mu tuddati sax, Rawaan. Ah, Mamor tur bi Rawaan Mamor, boo ko bëggee jàpp Mamor nga ne.
Yow nga Rawaan de.
Waaw, Mamor la tudd, ñu koy wax Rawaan, nekk écurie Rock Énergie. Yàlla dogal na nag combat bi taxaw na pour gala bi nga xamante ne Modou Baye Fall fas na ko yéene def. Ñoom ñaar nag ma jox leen kàddu gi ñu yokkalante. Comme yaa fekk si ñu dalal la, bismillah, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar, yaa ñu fekk si.
Waaw, maa lay delloo siyaar di wax onze billah bismillah ne wali laa, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, ñu sant suñu Serigne Cheikh Bassirou Mbacké, di ko wax baa lay sa dundal yàgg fi lool te wér. Di nuyu suñu waa dëkk, waa Touba, di leen siyaare bu baax a baax a baax, di nuyu waa Mbambay, di nuyu waa Saloum, waa Touba Kota, waa Samba Gueye, ah waa Sokone, maa leen siyaare bu baax. Di nuyu waa Bentali, waa NCB bi yëpp, maa leen nuyu di leen siyaare bu baax. Su sama waa koñ nag, ah waa Lëm gi, di nuyu sama maman Khady Gueye, di nuyu sama tante Sukay, ah di nuyu mafia yokkal ma jaala bi tamit, waaw, di leen siyaare bu baax a baax, di nuyu mafia bu dëgër bi, di nuyu fans club Yankaw fépp fu mu mën di nekk rek, maa leen di siyaare, di nuyu sama adversaire Rawaan, di nuyu promoteur bi, di ko siyaare bu baax a baax.
Ibulaay duñ ko mës a fàtte le 27 incha Allah. Loolu xam naa code la, ah loolu code la. Mamor, ci loo nekk?
Waaw Petit, maa ngi wax bisimilah ina wala ilaa, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di ziar mbokk taalibe fi toog, di nuyu Ibulaay promoteur, di ko ñaanal Yàlla le 27 bu mu jëm ci combat Youssou Ndour, Mor Kankang, Anaconda alias Biram, suñu borom defal ko si réussite totale, ndax doomu Parcelle la. Dañuy ñaan ñëpp génn fees dell stade, ndax Ibulaay ku ko am fierté la si dëkk daal. Waaw, di ko nuyu, di ko ñaanal bis bi réussir, ñu fekkee ko jàmm incha Allah ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Yaakaar naa ni li ma wax nii di nga ko dëggal, kii jàpp waru war a nekk sa adversaire, ndax maa daan mbay guy gi rek waroon na la fekk feneen ci làmb. Lan moo la boole ak kii?
Waaw, làmb la rek, parce que tamit mbër moom mbër rek lay doon quoi, parce que booy entraîné, waaw, da ngay sa yaram day nam làmb quoi. Waaw, làmb la rek, comme yeneen adversaire yi fi jaar, gën naa bëreeg ñu ko ëpp, bëre naa ñu ko gën a wex, bëre naa ñu ko gën a ës, bëre naa ñu ko gën a tedd, suñu borom dafa ma ciy suturaal.
Kan nga bëreel ku gën a wex kii?
Waaw, boo nee Demba Thiaw numéro 2, ne Baye Mandione Junior, ne Mbaye Guy gi, ne Moustique, ne Kale Treize. Waaw, comme xam nga ñu parcours bu ma def.
Moom def ko.
Waaw, defu ko.
Kon lu tax nga jël ko?
Lu tax ma jël ko, situation oblige, te si kàttanu Yàlla, Yonent bi, Cheikh Ahmadou Bamba, incha Allahu rabbi, suñu borom dinañu si may ndam incha Allah. Di nuyu sama sëriñ Maam Thierno borom Daaru, di ko ziar fee si Sikori, di ko ñaanal jàmm ak wér ak wérle, di ko ñaanal mbokk taalibe yëpp, di wax màggal gi ñu jëm, Yàlla ñu suñu borom yóbbu ñëpp ci jàmm, indiwaale leen ak jàmm ak salaam, lépp lu fa waaye ñaan rek suñu borom barkeel ko ci barke alxuraan.
Macha Allah.
Nee na bëri naa ñu la gën a ës, gën laa sadik, gën laa weex, dàq laa bëri, ëpp la doole. Lim na ay tur nag, looy tontu ci loolu?
Waaw, di wax ne di ñaanal suñu jëwriñ Baye Galas ci safar gi jëm nii la 26, di ci woo waa marché Salem yëpp, ñu ci waajtaa bi di waaj jëm Touba, di wax ne màggal gi ñu jëm, Yàlla na Serigne Touba indi xéewal yi, ah ñu dem ceeg jàmm, lépp luñ ciy saako suñu borom defal ñu ko, ñu dem ceeg jàmm, ñëw ceeg jàmm. Waaw, di siyaare ñëpp. Waaw, Rawaan champion la, ndaanaan lañ, ñi mu fi wax yëpp ay champion lañ, ay ndaanaan lañ, xam nga ay mbër lañ, mais ñooñu du ma ñoom, duñ man.
Te instant bi nii Yankaw dafa nekk benn mbër boo xam ne goxam dañ koo yaakaar, am fu ñu koy séntu ci làmb. Te instant yi àpp bi dafa jot. Kon du lu ñuy wax du dara. Suñu adversaire la, suñu grand la, champion la. Dañ koy ñaanal ba bés ba rek suñu borom may ñu ndam.
Non, damaa xam ne Bawol ñoom ëppaloo ñu ma fa rek. Man doomu Bawol Bawol laa, man deretu Bawol Bawol mooy daw sama yaram.
Ah.
Ñoom fu ñu toog nag dañuy jéem a dagg seen yaram. Ku si nekk naan ay Bawol nii, Bawol naa. Bawol kenn ëppaloo ma ci dërëm.
Loolu laa bëgg mu xam.
Sama papa ba muy jógee Bawol di ñëw.
Waxal ak moom. Waaw na.
Nee ko hey.
Bawol la jógee ñëw Dakar. Te ba mu génnee àdduna ñibbi bu wuy ji boromam, Bawol lañ ko yóbbuwaat. Comme ñi ëppaloo ma Bawol dara. Nañu wax ci wax ji, ñun ay xale lañ.
Waxal ak moom, waxal ak moom.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba laa la wax ne xool, dina bëre, dina xeex.
Non.
Te dina daanu.
Waxal ak moom.
Dina xeex, dina bëre te dina daanu.
Di nga.
Man la moom moo la gën a xam ne dina xeex, dina bëre te dina daanu.
Di nga xeex wuy.
Waaye daw laa lañ buñ toogee ba tey ñu ay Bawol Bawol lañ, man loolu du ma si wax. Ñun si feer
Daw laaxu mooy lan? Ñuy jor direct Bawol Bawol ñoo daw laaxu. Yow luy daw laaxu yow?
Ñu woo waa Bawol yëpp ci combat Waaw, di ci woo waa Bawol
Non, waxal bala nga wax. Non, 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 mënoo heure bu ñu la
Sama papa di Bawol Bawol, may jor direct Bawol Bawol.
Di wax ne waa Bawol Bawol yi dañ doon dama sonnoon Lamine ci Yanka war a combat yi, yang foo nekk, yang looy xaar. Waa di wax ne Bawol Bawol yëpp maa leen wax ne combat bi taxaw na sama diggante man ak Rawaan. Di ci tàllal ñëpp loxo, di wax ñu ñaanal ma. Di ñaanal Mor Kankang le 27, yàlla na ko suñu borom suturaal may ko ndam. Di ci woo 100% Bawol ba yëpp ñu ñaanal
Youssou Ndour Père Balla Gaye, yàlla na ko yàlla may ndam ci combat bi. Youssou Ndour Père Balla Gaye, yàlla na ko yàlla may ndam ci combat bi. Ci barki alxuraanu karim, Youssou Ndour Père Balla Gaye, yàlla na ko suñu borom defal ndam. Ndax bu dul dara bàyyam daa génn àdduna bàyyi ko fi, mu war a yor njaboot gi. Yàlla na ko yàlla suturaal Incha allahu rabbi.
Est-ce que dañ jóg taxaw?
Dañuy jóg.
Anaconda, yàlla na ko yàlla may ndam ci kaw alliance biram. Ñu ay booy Ndakaar lañ sa waay. Tey deret bool bool mooy daw suñu yaram. Barki Cheikh Ahmadou Bamba.
Daw laa ko.
Amul laalante
de. Ñun ay bawol bawol lañ.
De.
Deret bawol mooy daw suñu yaram laa la wax gaynde. Barki alxuraanu karim. Du ma ragalu kenn, du ma négocier lamb kenn. Bàyyi muuroo bawol bawol yi. Bawol bawol yi ngeen di muuroo ngeen di bàyyi. Ñu ay deret bawol mooy daw suñu yaram. Ku xam sama baay xam ni xool waa Dingaraay, waa Dingaraay Pekkees, waa Garam, waa Ceytu.
Bawal la.
Man doomu bawol bawol Ba pare juddoo Ndakaaru, ba pare te ëppaloolu ma Ndakaaru, ëppaloolu ma bawol.
Foofu bawol la.
Si kàttanu yàlla ak yeneen bi Cerno borom daaru Noreyni, incha allahu rabbi dama lay duma, dama lay daan.
Waaw, loolu waxu mbër la.
Waxu mbër la.
Xool leen caméra.
Dama duma naa ñu la ëpp nag. Te ba ma leen ko waxee li lañ ma wax waxu mbër la. Te dama leen ko def.
Waxu mbër la rek.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba, duma naa ñu la ëpp sur la, te ba ma leen ko waxee li lañ ma tontu.
Lamine.
Moom Non, bu ngeen woote Waaw.
Di woo Parcelles 1 ba 26. Laa la wax gaynde.
Instant bi dafa fu mu toll ci làmb.
Yankaaw foo munti toll si làmb li jëntiwu ma la. Baye Peul mooy sama mag si làmb rek.
Yow ragal.
Mbër ëpp ko.
Modou Lo di sa
Baye Peul mooy sama mag rek, mbër ëpp ko si làmb.
Ak Modou Lo.
Ak waay Modou Lo.
Modou Lo roi des arènes.
Xorom si cin.
Mooy président.
Nga ma lan? Modou Lo xorom si cin la.
Tapha Tine.
Bëgg sañ bañ.
Tapha Tine lan la ci kii?
Déggoo ma de.
Tapha Tine di buuru làmb ji.
Buuru làmb ji doo rek la yow nga naan Tapha Tine mooy buuru làmb ji. Roi des arènes kam mooy gis pee naan des bee mën a raw?
Xool ñëw man.
Kam mooy gis pee naan des bee mën a raw?
Ah de Tapha Tine.
Lamine.
Waaye même bu dul Tapha Tine ni daan na nekk si yoonu jàmm ak salaamam. Mais Modou Lo dafa liggéey ba jël roi des arènes, couronne bi moo ko teg yàlla ku ko bëgg, ku ko bañ, ku mu neex, ku mu naqari, Modou Lo mooy roi des arènes Sénégal.
Da nga am du moromu Tapha Tine.
Waaye yow Tapha Tine mbër la.
Waaw.
Nawle Modou Lo la, mais Modou Lo lu mu def ba jël roi des arènes, bu ko Tapha Tine defee jël roi des arènes. Mais booy di sàkkatu ay Tapha Tine naan ay non, c'est-à-dire Tapha Tine ba may takk jabar ndawtal na ma gaynde. Dama bëgg nga rek la yow. Tapha Tine man ci tel laay waxee de. Tapha Tine mu may seetaan bu baax, ba ma takkee jabar ndawtal na ma, fii lañ daje ci place ménagère am El Hadj.
El Hadj El Hadj Thioune.
Fii BCEAO bii. Mu ndawtal ma xaalis. Déggoo ma de, damay toog ma damay waxtaan ak moom ci àdduna. Est-ce que yaa ngi comprendre? Bàyyi leen boo leen jëlee mbër man la suñu waaye di sàkkatoo grand frère yi. Modou Lo sama mag la, buy jàpp si làmb dina si jàpp. Tapha Tine sa mag la, buy jàpp si làmb dina si jàpp. Mais bul géree Tapha Tine bu ma géree Modou Lo. Nañu sérieux.
Nekk la nga am ngay
Nañ sérieux.
Lamine.
Nañ sérieux.
Ayca.
Combat bi yaakaaruma ci kenn, sama bopp laa ci yaakaar. Man maay takk sama ngéeb def un mois ci àll bi, du ma ànd ak ku may toog sax ci bigaay. Man làmb boobu ku ma ci yaakaar.
Yow mbabar Pa Birame Ndiaye ku ko toj.
Yaa ngi dégg.
Toj ay mbabar fii bi, toj mbabar baxtaan nga may gëmloo ay jëm su bagage dem si àll bi. Ba xanaa ba may dem si àll bi yow foo nekkoon yow? Ba may toj mbabar, ba may toj mbabar foo nekkoon yow?
Maa la jëlal sama bopp.
Ba may toj mbabar foo nekkoon yow?
Ah bon, damaa juddoo
Pa Birame Ndiaye mbapat bu mujjee toj parcelle maa ko toj.
Waaye loolu mbapat
Fiij mbiij maa toj mbapat ba. Baxdaat maa toj mbapat ba. Parcelle dama ko toj. Bëre samay morom daan leen. Ñëw dugg si làmb jël samay nawle daan leen. Te barki maam Thierno Ibra Fatou Noreyni, bu nu yàlla yóbbee si bis bi jàmm ak salaam, may ñu wér ak wérle.
Yow koo daan?
Modou Baye Fall am jàmm, Lamine TV am jàmm, Modou Anta am jàmm, Sénégal ñëpp am jàmm.
Rawaan day nga wax ñi ko daan rek.
Si kàttanu yàlla incha allahu rabi yàlla dina ma may ndam. Man ragaluma dara lu may def, ndax góor yàlla laa, Baye Fall laa.
Rawaan.
Dundu dee.
Yow noonu ñeme woo rawaan, ñeme woo rawaan.
Daa mel ni mooy loolu de.
Eh, ñeme woo rawaan de yow.
Dafa gëj a signature.
Nu mu demee?
Ko ñuy signature yow kii dafa neex. Rawaan ci làmb la bokk, man ci kër mbër laa nekk.
Sens.
Si kër mbër laa ne. Yow yaa bokk si làmb nii.
Yaa dégg li ma koy wax.
Man si kër mbër laa yeewoo.
Muy bëre Wallaahi.
Yangaw tournel.
Si kër mbër laa yeewoo. Man damaa gunge sama mag ba nekk mbër. Ay ñam Modou Lo, ay ñam Baye Peul, ay ñam Zarko, dama leen topp, di leen topp, di leen topp ba nekk mbër. Man lu ma yor faru ma ko, dama ko mérité. Te incha Allahu rabbi, yow ñu xam làmb di wax sax, xam nañ taxawaay bi nii sax lu mu ñàkk si làmb la. Mais bu làmb waxoon dëgg dëgg, du ma taxaw ak yow di wax ak yow. Barki maam Cheikh Fall, mbay guy gi bawal laa dugg dóor yenn ba si kaw du teg si suuf, romb ko dem.
Ay waay.
Genn yow ku yenn mbay guy ba taxaw dóor suuf, bu la nee dina la yenn, gëm ko.
Da nga ko yenu.
Sëriñ Bamba buur na alxuraanu karim. Waaye yow kii bu jugul kenn du jug. Kii mooy kuy jug ba si kaw tegu suuf. Waaye damaa gëj a signature di teg bande.
Gëj a signature.
Gëj a signature. Te mbër buy bëre ma jàppale sa làmb nga naan ma yaakaar naa gëj a signature.
Combat bi taxaw.
Da nga baax rek, waxal wax ji. Bawol bawol yi maa leen taxawoo fukki junni yoon. Di woo Joolaay, di woo Séeréer, di woo Njaago yi, di woo Tukulóor, di woo ñëpp.
Kenn par kenn.
Barki Serigne Bamba, bàyyi leen bawol bawol yi ngeen saxaroo, ñu ay bawol bawol lañ.
Waaw, moom it bawol bawol la.
Waaw, mais na woo bawol bawol yi, ma woo bawol bawol ñu ci suñu làmb, mais ay taxaw fi di saxar. Man Parcelles fa laa juddoo. Man Parcelles laa juddoo. Parcelles laa juddoo, di woo Parcelles. Waa Parcelles ay français, loolu ngeen jël fan yi. Loolu ngeen jël fan yi. Alliance Biram. Alliance Biram, Anaconda dina ko jàpp, wan ne ko moom du français, Baye Fall la. Man bu ma la jàppee naa la wan ne man Baye Daaw la. Dégg ma la. Mor Kankang laa la wax, yàlla na ko Youssou Ndour daan. Anaconda yàlla na daan Alliance Biram. Yow yàlla na rawaan daan ba nga xalangu ay at. Looloo gën a dee.
Moo tel.
Français, yow français lañ. Français dina jënd mbay guy ba si kaw dóor suuf. Dama laaj mbay guy ndax français la.
Moom kay yow.
Da ngay dem si mbay guy gi sa patron. Da ngay dem si mbay guy gi sa patron nga laaj ko ndax rawaan français la, bu dina la nandal.
Waaw, di ko nuyu.
Ba muy ñëw li la fekk.
Di ko wax ne waaw, yàlla na ko yàlla may ndam ci combat bi jëm contre moom Maré. Mbay sama grand la, champion la, grand frère bi yow.
Moom Maré la.
Bàyyi ko fii muy wax.
Lamine.
Mbaye Maré.
Yàlla na jàmm yàgg foofu. Yàlla na fa jàmm yàgg.
Comme bëggoo jàmm kay. Ay wooteel.
Waaw, Serigne Bamba.
Di wax di siyaare waat ñëpp rek, di bëgg waat ñëpp, di nuyu waa école di Doudou Baka Sarr, di leen bëgg waat bu baax a baax, di encouragé suñu rakk jeex jàmm. Waaw, di ko wax ne xale la, lamb am na ci moom yaakaar. Lamb moo demee noonu, liggéey na li mu war a liggéey, ànd naag ay mbokam. Xam nga, di ko wax ne lamb la rek, xale la, ci lamb la nekk, loolu yàqalu ko dara nag, dakaat daal yi ay mbokam jàppalaat ko, ndax moom champion la.
Rawaan yaa ngi jege si rek.
Ñi nga xam ne ñoo fa am combat, ku ci mel ni Cikiri Thiadio, yàlla ko suñu borom may ndam. Booy yi nga xam ne ñoo fa amoon combat yëpp, sama turandoo Yankaw Junior, ah, di ko félicité, di ko ne ko mbër nekkaatal takaatal daal léegi nekk ci. Waaw, di bëgg waat waa école de lutte bi yëpp, suñu père, sama nijaay Mbay Fay, maa ngi koy siyaar bu baax.
Yow xanaa ba ngay ñëw studio nga jógee. Yow xanaa ba ngay ñëw studio nga jógee.
Di nuyu sama ménagère.
Wala yow studio nga jógee yow.
Di nuyu mbër yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp, di nuyu waa yëpp ma
Yow xanaa studio nga jógee.
Estafu Yankaw bi nag.
Man estafu Yankaw, kuy Yankaw mooy estafu Yankaw. Yow man maa la présenté léegi fii si nit ñi.
Sama nijaay Bu baax a baax a baax.
Nga am ay estafu Yankaw di garaaw garaaw.
Di nuyu mafia bu Mafia bu dëgër bi, maa leen wax ne
Jox ko.
Mooy ku may jox defal nii, boo jëlee, boo ma joxul ma jël lim moom.
Déet déet, bu leen yàq, déet, bu leen yàq, bu leen yàq.
Boo ma joxul damay jël.
Acca rawaan.
Waaw, Modou Anta.
Wooteel.
Maa ngi lay ziar.
Yëkkati
yow mbokk taalibe nga, yow Modou Anta, maa lay ziar bu baax. Di ziar Lamine TV, di ziar Ibulaay production. Di ko ñaanal bisam bu mu jëm la 27, di si woo Parcelle, di si woo lamb, di si woo àdduna.
Macha Allah.
Parce que jeune la, investir na si xaalis. Bis bi ku xool bis Ibulaay bi xam ne def na si xaalis. Préparé na ko ay mois yi mois yi mois yi mois. Lu ñu koy ñaanal mooy yàlla na bis bi réussir, arène nationale fees dell.
Amiin.
Ba Ibulaay génn si, xam ne carrément génn na si.
Ayca, wool ñetti nit, ñetti nit.
Di woo Parcelle 1 ba 26. Di woo sama grand, sama xarit, sama mag, sama lépp. Muy Modou Xarañ Lo, le roi des arènes.
Macha Allah.
Di ko si jiital ci woo bi parce que mooy number one. Lu waay di def moom mooy président.
Waaw.
Ay ñoom Tapha Tine yëpp ay vice président lañ nag, ay conseil président. Xam nga fu may waxee que mais Modou moo nekk palais. Est-ce que yaa ngi comprendre? Maa ngi koy woo, di woo Baye Peul, di woo ñoom super jamono ay Malick Métraise, xam nga, di woo Sa Touba la jantal Mara.
Le mara du peuple.
Est-ce que comprendre? Le mara du peuple, maa ngi koy woo ci combat bi, mu jàpp si bu baax a baax a baax. Di nuyu sama copain bu ma àndal muy Laay, di nuyu promoteur bi Modou Baye Fall, di nuyu waa atelier bi ak équipe am bi yëpp. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax yàlla na jàmm yàgg, yàlla na ma yàlla may.
Jërëjëf, taxaw leen.
Tee sa loxo yow. Nga rek la yow, mënoo rek la yow, lan la yow? Xanaa fi nga jógee ay ñam-ñam yow moo fa am yow. Yow xanaa yow fu nga jógee.
Mbokki Sénégal, le 27 août ca arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay production moo woote bés bu mag. Mbokki, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag mbokk yi la Ibulaay production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse et de l'emploi.
Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, Ama bu Yaraax ak Gorofil Sëy Jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak Joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Nduquman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader yëpp mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek a nar a téye ji làmb ëllëg.